As the best artiste, rappeur, chanteur, compositeur.
Akabine.
The best, bon, c'est pas benn affaire bu compliqué quoi, parce que à la base man As laa tudd, As El Hadj Arfan quoi. Donc As moom lañ may woowee de bu ma nekk booy, pour ne pas compliquer affaire yi. Donc H bi laa jël, juste benn H lañ ci yokku. H bi ça signifie par exemple benn, mun naa ne hors pair, hors série, homme, tu vois. Donc bon, comme que As laa tudd, A2S, et As yeneen langues yi am na beneen signification bu bizarre. Donc pour bañ a dugal gars yi ci affaire boobu noonu, voilà, moo tax ma yokk ci H bi si muy signifier hors pair, hors série. Donc the best bi dafa ñëw naturellement. Je me rappelle, c'était en 2012 2013, amoon benn son bu ma defoon ak benn copain rappeur. Refrain bi lii la woon: As the best, fuck the rest, by trois by thug left, east to west, affaire yooyu noonu. Donc à chaque fois boobu moo nekkoon sama premier son boo xam ne prise ñu ko woon sax, dañ ko doon def rek fu ñu taxaw di ko rap. Donc su ma daan dem ci freestyle yi, am the best, am the best tout le temps. Donc mu dem ba gars yi jël the best bi, daan moon sax dégg H the best laa doon dégg, the best, the best. Donc foofu la H the best bi jógee, looloo waral H the best.
Akabine.
Dara. Bon, pour ñu ma xam, peut-être yenn gars yi ma xamul mën nañ gis ne que ça changé na, mais man dama xam naa ne dara changé wul ci man. Et puis ñu ma xam xam nañ ne dara changé wul ci man, parce que ñi ma daan nekkal démb laay nekkal ba tey, fu ma nekkoon démb fa laa nekkaat ba tey, li ma doon dund démb moom laay dundaat ba tey. Amul benn changement am, amul benn changement bu mu def ci man négativement. Positivement peut-être mun naa ne voilà, juste que daf may gën a pousser à ce que ma gën a def lu ma daan def, gën a job, gën a avancer. Mais pour man amul dara lu kii, parce que man moom Baye Fall la, aw ma pression yooyu noonu, succès du dara ci man.
Akabine.
Am na du ñaax, mais man nag su mun naa ne commentaire positif yi ma jot moo ëpp foofu. Par exemple mun naa ne 99,9% yëpp ay positif, commentaire yu positif lañu. Donc 0,01% yi moo ciy négatif ci côté musique quoi. Parce que d'habitude même damay génn son sax, su ma duggee YouTube par exemple, ci entre like yeeg unlike yi, unlike yi, genre mun naa am 1000 personnes yu aimé sama contenu, benn personne bañ ko aimé. Donc genre affaire yooyu laa doon wax ci sama son mi nu mënuma bàyyi junni nit di la bëggee, benn xéere di bañ. Donc mënul ñaax quoi, mënul ñaax am ay gars yi siisu, mënul ñaax tamit nga gis ay commentaires négatifs. Donc des fois ma gis ay commentaires yoo xam ne ay sos la, ay gars yi ñëw taxaw comme si que xam naa la wala fekkee naa sa démb, xamuñu ma. Des fois mu am si gars yoo xam ne lay ay wax yu cool, mais man Yàlla def na mosuma bàyyi xel détail, parce que peut-être esprit bu ma am la quoi, da nga may wax lu négatif léegi léegi ma reetaan la dem. Donc genre awma pression boobu.
Akabine.
Je dirais Cheikh Lo wala Souleymane Faye, parce que c'est déjà ay légendes lañu. Et puis pour man, selon moi quoi, dafa am ay affaires yu ñu fi bàyyi yoo xamante ni gars yi dañ ko war a valoriser, def ñu ko, parce que c'est comme par exemple Cheikh Lo def na cinq albums je pense, mais de nos jours c'est rare nga toog ba dégg genre affaire yooyu noonu. Et que c'est des trucs yoo xamante ni à l'international mi ngi fay jaay, mi ngi fay def loolu ak loolu.
Akabine.
Géejawaay laa lay yóbbu sama site, mun naa dugg ak yow studio déglu loolu ay affaire, su ma paree dugg ak yow ci site bi, yóbbu la ji pop, yóbbu la bàyyi laay, voilà.
Akabine.
Bon, affaire yi may marqué bëri na, bëri na ay affaire yoo xamante ni dañ may marqué trop. Par exemple ma xool, bëri na genre fan si xam nga gars yi des fois ñu wax la ay wax yoo xamante ne day daw sa yaram. Des fois nga toog benn gars jël temps envoyé la benn message boo xamante ne bokkul ak benn message boo xam ne benn emoji la ñëw dugg, ki day ñëw bind benn texte bu gudd di la wax ay wax yoo xamante ne des fois da ngay naan ba kon maa ngi def loolu lii doomu aadama yi, wala li may def kon mi ngi am affaire bi, aspect bi ci gars yi quoi. Donc affaire yooyu de may marqué tout le temps, parce que des fois nga gis benn gaan bu ñëw ne la, je me rappelle na benn son bu ma defoon ak Dip, mooy ndogal bi may wax waxu ndogal bi.
Benn gel bi ñu commentaire YouTube di expliquer que moom yaayam dafa décédé, papam dafa décédé, que moom kese mooy dund, et que à chaque fois bu dégloo son bi day gën a gëm, day gën a gëm Yàlla, xam ne ndogal la suñu borom la. Donc affaire boobu noonu daf ma marqué, dama ko déglu, dama ko lire, sama yaram dafa daw. Noonu daanaka damay gis ni am na benn ndeysaan bu ci nekk quoi. Non, non, non. Daan def benn affaire, dañuy nekk boobu genre bu ay groupe lañ daan def, lañ daan doon ay plus de 10, 15 personnes. Léegi suñu koñ tournage sañu Assane Bala daa am benn mayga bu nekkoon à côté, mais borom car rapide si biir ma kaar yi la ñu daan nelawee. Bu ñu ñëwaan dañuy yoot mbéj kenn rek daw. Léegi booy dafa amoon suñu benn booy boo xam ne Mohamed la tuddoon, moo ci gënoon gaaw. Moom joueur la, joueur la ba léegi, joueur la sax. Ñun dañoo yéex, ñun ci ginnaaw la ñuy nekk. Moom mooy am fit, mooy dem mbéj, su mbéjee rek daw te daf ñuy roob. Saa mi affaire connerie yooyu, je me rappelle benn gaan boo xam ne mook genre kii escalier yooyu la ñu defoon quoi, mook beneen kii bi, kii tëdd ci kaw, kii tëdd suuf, ñu mbéj ku nekk ci kaw, kooku tëb daanu. Léegi bu mu daanoo, turu waa ji nekk suuf loolu nag Ablaye loo def nii, fekk ñun daw nañu, waa ji génn xam ne booy la quoi. Mais après daf mel benn booy lañ ci mujjee jàpp par hasard nii, duudu escanté ko si escanté yu métti, si lañ bàyyi nañu ñëpp. Benn jour, je me rappelle, mos naa dem ci benn sama écran télé bi moo yàqu, ma dem ci benn réparateur di ko defarlu, far ñu teg sama clip. Gars yi ñu ngi toog di seetaan, man maa ngi taxaw jàkkaarloo ak ñoom. Benn gars daa seetaan clip bi, tourné yem ci man, xool ma, xoolaat télé bi, ne ma: "Mais gars, kii du yow?" Maa ko: "Kii du man." Mun ma: "Gaan, kii yow la." Ma ne ko: "Non, du man." May na waaw, sama son la ñuy teg nii, kon lu may def baax na, maa ngi def sound, gars yi di ko teg nii. Après day tax ma delluwaat studio, gënaat am envie joow, xam nga loolu lay def ci man quoi. Mais taxul ma rëy, taxul ma fuuy, mais damay gën a joob la waat. Genre fekkee sama side la, du ma jaaxal, du doon benn affaire boo xamante ni bon daf may kii quoi, bettu quoi, parce que mun naa ne sama side ñëpp xam nañ ne avant may def album wala avant sax kenn dama xam, ñoom xam nañ ne dama may rappeur laa quoi. Parce que dañ daan nekk ci mbedd bi di freestyle foofu, teg ay sono wala jamonoy festival Guédiawaye Baye Rap genre 2013, 2014, dañ daan nekk ci matinal bi quoi. Daa mën nañu xëy 10 heures teg son bi di freestyle bi 2 heures, ku romb ñu tudd sa tur. Donc maire yëpp xàmmee nañu woon. Mais su ma demee beneen side, peut-être si la ma affaire bi di xaw a am benn affaire bu may def, parce que des fois ma dem benn side, comme dama doon dem Colobane, romb nii rek, ànd ak sama benn copain, ma ne ko nañu wàcc dem jënd. Ma gis t-shirt yi nice, ma dem waa ji ne ko t-shirt yi nice na, mu génne trois t-shirt. May wax ak moom, waa ji sigg xool ma ne ma: "Yow yaay sama artiste, yoo xam naa la." Génne téléphone am, sa son laay déglu nii all day, sa album bi, affaire yooyu noonu. Après daf ma mujjee may ñaari t-shirt yi, benn bi laa mujjee jël, laa mujjee fay. Daf ma bëggoon may lépp, maa xam ne non, mais bàyyi ma fay benn, jàpp si affaire yi. Donc mun naa ne affaire yooyu noonu, côté boobu daf may dina am benn affaire bi muy def ci man, mais pas lu rëy loolu noonu quoi. Pour Yàlla, Biram Ndiaye laay imité, parce que moom d'accord, moom laay imité. Waa ji dafa con trop, moom d'accord. Moom loolu moom waaw, moom téléphone ba pare: "Waa booy, doo ñëw ñu enregistré affaire?" Waa d'accord, d'accord, maa ngi ñëw. Waaw, mooy booy mu demee nii, booy, temps yi da nga am xarit yu bees, ah, temps yi rek ma bàyyi quoi, temps yi da nga am lonko yu bees. Ma ko yow jaay pare nga. Je pense moom affaire moom, parce que moom moo ëpp lu muy nekkal quoi. Affaire yi con yi muy def moom may gën a rey. Non, waaye affaire bëri na lu ma war a nekk fii ak 5 ans, bëri na de. War naa nekk papa, xam nga, nekk milliardaire wala millionnaire. En plus, genre peut-être si côté, su fekkee ci côté musique bi, mun naa nekk benn futur producteur.